Woteeloon Jomaay, bëgguñu woon a woteel Jomaay. Ousmane Sonko lañ bëggoon a woteel, ñu gàllankoor ko. Mu ne leen kon nag Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Waaye ak ku mën a taxaw ñu woteel Jomaay, Jomaay warte déglu Sonko. Boppam rek la war a déglu ak yoon. Kon man en tant que koo xam ne dama yor parti politique muy Front des Alliés patriotiques, ñu bokk ak waa Pastef it, ñu bokk ak ñoom patriotique bi, te ñoo leen ci mag, ñun ñoo ci jiitu fii Sénégal. Am na yeneen parti patriotique waaye benn jiituwu ci FAP suñ bos. Kon danañ wax ne pour réew mi mën a amaat jàmm, nañ defaat wate bu bees. Bu ñu wateelee Sonko, Sonko nekk président di defal boppam au lieu muy sant keneen mu di ko defal. Bu ñu wateelee keneen, ñu xam ne kooku ñu wateel moom du déglu kenn ci li muy def mu jëm ci réew mi, lu muy yoon ak loo xam ne du wóoroo ak intérêt réew mi. Bi ci des itam, am na coow lu ñu fi indi woon, tudd ci ndaw suñuy wax Aji Saar, ay waajuram nekk taalibi ci kër gi. Man en tant que koo xam ne kilifa ak ndaw soosu laa, dama jël sama responsabilité may ko Sonko, takkal naa ko ko, may naa ko ko. Waa du ngeen yëngal seen loxo yi sax. Waaw, ah kay. Waaw, yokk leen, yëngal leen, ayca, yëngal leen tuuti bopp. Waaw, ndax benn, ah kay, ndax benn daf koy lew, daf koy lew. Bu bëggee mu bësal ko, mën na koo bësal fekk yaramam dagan ko ba mën koo bësal. Bu defee ay graisse yeew ak yooyu yëpp dootu ko soxla. Bu ko defee dem ndaw si, comme xas nañ ko ko ba may, mënatu koo jàpp, ndax kenn mënta jàpp sa jabar. Lii nag dama ko wax pour bëgg apaiser réew mi, réew mi nekk ci jàmm, nekk ci cell. Coow li bari na te leen li jaru ko. Kon nag lenn ngi noonu ci lu bari loo xam ne danañ ko gën a tasaare, gën koo faram fàcce. May wax ne waa jooju nga xam ne doon na wax ay wax yu ñaaw jëmale ko ci Touba ak Serigne Touba ak ay affaire maçonnerie. Man yéen ñëpp xam ngeen ne murid yi ku leen laal laal nga ma, ndax sama doomoo ngi nii di Ahmadou Bamba ne ci kër gi, te nit mënoo koo bañ ba pare di ko tuddee sa doom. Waaye ma bëgg leen a wax yéen ñëpp murid ne ngeen ko seede. Waaw, mënuma wax ji ma war bëgg a wax waa jooju doon wax dara jëmale ko Touba. Mënuma wax baat yi nga xam ne ay woyu dañ koy wax, waaye daal naa leen wax ñetti yoon ne wolofal naa jëmale ci moom, wolofal naa jëmee ko ci moom, wolofal naa jëmee ko ci ñoom. Wasalaam.